Maam Cheikh, yow yaa war a ñëw le 19 diggante Tapha Leer ak Caatu Waalo. Maa ngi lay nuyuwaat bu baax a baax. Lan ngay wax amateur yi ak lan nga leen di waajal incha allah?
Lamine, maa ngi lay ziar, di ziar sama papa Pala Diop.
Waaw.
Di ziar waa axlu làmb yëpp. Le 19 janvier dañuy ñëw indi Tapha Leer ak Caatu Waalo, Fils de Bem ak Bouba.
Incha allah. Ah.
Grand combat bi ko tuddee drapeau Catalina mu sell mi.
Lan nga ci waajal?
Non, ñu ngi si waat ay surprise yu bëri. Ah, war nañ cee def ay décoration ku si mel ni Samba Ka, Badou Mbaye ñu bëri.
Waaw. Badou Mbaye mérito na ko.
Badou Mbaye, waaw, mu nekk bu baax, macha allah.
Mérito na ko, waaw.
War
Dañuy ñëw di seetaan. Ayca Père Pala, Père Pala moom bu naree de ko naree de ko ne. Père Pala ki lay woon ne ko yaa ngi direct.
Waaw.
Maam Cheikh ngi noonu, waxal ak moom kon ne wax ak moom.
Mais maam Cheikh, dañu gis nga tëgg journée boo xam ne journée bu rëy la.
Waaw Pala.
Dox ci diggante ki nga xamante ni moom lay Tapha Leer ak Thiat. Di ñaari jeune espoir yoo xam ne ñëpp bëggoon seen combat nga taxawal ko. Ginnaaw bi nga ko taxawee pare, léegi yan innovation ngay waajal pour dugal ko ci bis boobu, parce que amateur yaa ngi koy xaar?
Waaw, ñu ngi si war ay innovation yu yéeme. Am gars yi dañoo jàpp ne Fils de Bem kii la, mais am na ay combat yi nekk ku si mel ni déranger bi bëree fan yee passé si lay bëree.
Waaw,
Waaw.
Talla Poste si lay bëree,
déranger bu Soumbédioune.
Waaw.
bu Soumbédioune si lay bëree, Talla Poste si lay bëree ak yeneen ay yeneen mbër.
Waaw. Yeneen.
Waaw, le 19, le 19 lamb la, te le 19 la. Dañuy ñaan
Waaw.
Incha allah,
amateur yëpp ñu jàppale ñu.
Waaw.
Di naan at bu bees bi ñu jógee 2025 bi, yàlla nekk 2025 bu neex si ñëpp.
incha allah.
Amin waay.
Yàlla bàyyi leen fekk jàmm seen diwo bi.
Waaw.
Pala, yow sax yàlla guddal sa fan, may la wér gi yaram, yàlla may ñu jàmm.
Amin, ñu bokk.
Di ñaan l'infatigable Abdou Lahad Ndiaye,
Amin waay.
Aha,
L'infatigable.
yàlla may ko gudd fan ak wér gu yaram, ndax ju jëf ci bëree moom la, mais wax ju bëree di moom.
Amin.
Yàlla na ko yàlla defal jàmm, defal ko ñëpp.
amin
Di ñaan
Amin, amin.
amin.
axlu làmb ñëpp jàmm.
Jërëjëf.
Jërëjëf,
Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Kontaan nañu,
merci, kontaan ci yow.
Rendez-vous le 19 janvier.
waaw.
Lamine bëgg dina yàlla
Aha,
Le 19.
yàlla def jàmm. 19 janvier dara bokkatale na, incha allah rabbi.
incha allah.
Yàlla na yàlla fay yiw.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jaajëf.
Merci.
Kaay nii. Ah, am loo bàyyi mais ñun tamit ñu fekk ñu liggéey. Waaw, mais loo mënti bàyyi tamit ñun dañuy nag ñu fekk ñu liggéey.
Waaw Lamine, yaa ngi toog ak promoteur bu mag di jeune nangoo sonn ci làmb.
Waaw waaw. Aha
Taxawal nag benn journée bu neex dox te diggante Petit Lo ak Brise de Mer.
aha.
Nga xam ne kooku combat amateur la.
Waaw, taxawoon na depuis daaw. Waaw, combat bu neex.
Kooku amateur yi ñoo ko réclamé.
Ñaar ñu tolloo nuroo.
Waaw. Kon nag bu ko ñëwee taxawal, ñëw fii ci plateau bi, dinañ ko laaj yan dispositif la ci jël ak naka la def ba taxawal combat bi.
Waaw waaw.
Ñu ngi lay nuyu loo.
Loolu le 1er février la.
Le premier février.
Waaw.
Père Pala, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Di nuyu Lamine, di nuyu Sénégal, di nuyu téléspectateur Lutte TV yëpp.
Waaw.
Di rafetlu seen liggéey ci làmb.
Jërëjëf.
Gis jéego yi nga xam ne moom la Beuz def ci làmb, yóbbu làmb fu sore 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 sori.
Ndeysaan.
Foo xamante ne si ne wax dëgg yàlla sénégalais yëpp ñu ngi koy rafetlu.
Waaw.
Di am kontante ak mbégte nag ci organisation bi nga xam ne moom la Makan def tey.
Waaw.
Ci diggante Ama Neex ak Caatu Daouda Fall.
Dëgg la.
Muy le premier février di muy le premier janvier.
Aha.
Di bis boo xamante ne si ne bisu Gaston Production la.
Bésu làmb la.
Di bisu làmb. Di bis boo xamante ne si ne ñu bari ñu ngi koy xaar ci Gaston Production.
Waaw.
Di ko xaar ci Makan Mbeng di nga xamante ne si ne moom mooy organiser, moo yore moo nekk njiitu Gaston Production.
Waaw.
Ñi ngi am kontante mbégte bu baax ci suñu frère boobu Makan Mbeng.
Ndeysaan.
Père Pala, ñi ngi am kontante bu baax ci yow ci ni nga taxawee làmb yow ak Lamine.
Jërëjëf.
Vraiment kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax ci say plateau.
Waaw.
Maa ngi suivre lu bare bare bari ci biir réew mi ak ci bitim réew mi yëpp.
Ndeysaan.
Fu ma ci mën di nekk maa ngi suivre ni ngeen di doxale ci làmb.
Jërëjëf.
Làmb dañ ne ku yokkul yaa wàññi. Waaye wax dëgg fa yàlla yéen seen liggéey rafet na.
Yaa wàññi. Mais kon mel na ni am na yeneen xew-xew yoo ci waajal ci bis bi.
Te rafetlu nañ ko trop. Waaw, am na xew-xew yu ñu dëgmal di le premier février incha allahu rabbi fii ci arène nationale, diggante Petit Lo la ak Brise de Mer.
Waaw.
Di drapeau Pape Modou Mbaye.
Waaw.
Di xale boo xam ne loxoom set na, mën na bokk ak ay mag.
Xale bu yaru.
Xale bu yaru boo xamante ne si ne vraiment mi ngi liggéey ci làmb lu rëy.
Waaw.
Ñu ko ci delloo njukkal nag jox ko grand combat bi.
Waaw.
Muy diggante Petit Lo ak Brise de Mer.
Waaw.
Am na yeneen surprise yu ca am nag incha allah le premier février.
Waaw.
Képp koo xam ne ñëw nga fii ci arène nationale le premier février di nga màndi làmb incha allah.
Incha allah rabbi.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf Père Bara, jërëjëf.
Jërëjëf Lo.
Combat préliminaire yëpp taxaw na.
Waa yëpp taxaw na, xam sa da ciy bëre.
Kan?
Xam sa da ciy bëre ak saa yaraax Xam sa ponkal.
Xam sa waaw. Xam sa ponkal. Waaw.
Da ciy bëre ak saa yaraax.
Waaw.
Caatu yaraax da ciy bëre aussi.
Waaw.
Caatu ndakaaru da ciy bëre aussi tamit.
Kon yow ay ponkal rek nga boole.
Caatu ndakaaru da ciy bëre.
Waaw.
Lat Joor da ciy bëre.
Lat Joor bu Géejawaay.
Lat Joor bu Géejawaay ak Balla bu Balla Gaye.
C'est bon, baax na.
Da ciy bëre, mi ngi bëre ak caatu Dalifort.
Loolu baax na.
Loolu ñooy combat spécial bi macha allah.
Loolu baax na.
Ñi ngi ci kontaan bu baax a baax a baax di jox ñëpp rendez-vous nag.
Foofu nooy na.
Le premier février incha allah fii ci arène nationale. Jërëjëf Lamine.
Merci, jërëjëf.
Jërëjëf.
Merci beaucoup Lamine, jërëjëf Père Pala.
Merci, kontaan nañ ci yow.
Kontaan nañ ci yow Lo.
Jërëjëf, kontaan nañ bu baax.
Ayo combat yi no combat poule B.
Arbitre bi sifflé na de. Arbitre sifflé na.
Poule A la.
Ñàkk jariñu.
Diggante ñàkk jariñu ak T-Max. Ñàkk jariñu ak T-Max.
Ma defe ne ñàkk jariñu la.
Non, du ñàkk T-Max la ak kii, T-Max la ak père defal ndànk.
Waaw.
T-Max la ak Petit Niang.
T-Max ak Petit Niang la ñu sifflé.
Yaa ngi ma yóbbaale sax ci ñàkk jariñu.
Te ñàkk sa Petit Niang. Petit Niang moo jóge Route de Boune.
Waaw.
Waaw.
T-Max Petit Niang, Petit Niang moom nga jàkkaar lool noonu.
Waaw, ñi ngi Petit Niang daf may jox Malal Ndiaye.
Waaw.
Ah, korante nañu. Eh, ñi ngi xeex de.
Eh.
Eh.
Laa ilaaha Xeex nañu.
Laay dañuy xeex. Dañuy xeex.
Xeex nañu.
Laay këlee nga jiital tànku càmmoñ, ki jiital tànku ndeyjoor.
Waaw.
Kilee mi ngi ah. Laa ilaaha illallah.
T-Max ak Petit Niang.
T-Max ak Petit Niang.
T-Max Petit Niang.
T-Max a jël ko uppercut.
Jël na coup.
Jël na ko.
Nekku fa, nekku fa. Toog na, toog na, toog na.
Eh, daan na ko.
Toog na Toog na.
Eh, daan na ko. Eh.
Toog na. Nee na keneen.
Daf ko door mu kaaw.
Nee na keneen.
Nee na keneen.
Nee na ki ci topp.
Nee na ki ci topp.
Xaaral, bul yàkkamti, nee na ki ci topp.
Bul yàkkamti.
Nee na ki ci topp, loolu fàttali na ma keroog bu Papa Sow daane Paul Maurice.
Waaw.
Ne ki ci topp. Booba Modou Lo ci toppoon.
Laa ilaaha illallah. Da ko door uppercut.
Waaw.
Mu tërëf, mu daw dal ci kawam.
Waaw.
Moo tax gis nga bëre.
Waaw.
Il faut être vigilant.
Waaw.
Gis nga boo vigilant wul, danañ la daan ba ñibbi doo xam lu la daan.
Dëgg la.
Waaye tey ñaar ñii ni ñu bëree. Bëre nañ ci jom, bëre ci fulla, bëre ci fayda. Xeex.
Waaw.
Songu am.
Waaw.
Mbotti am.
Waaw.
Ba am ku daanu. Kon nag T-Max daanu na, mais taxul mu ñàkk kalaaf bi, na dem waajiwaat.
Na dem waajiwaat.
Waaye Petit Niang nee naa la dafa yor bindu Malal Njaay, bindu golo la yor.
Waaw.
Soo ko xoolee suuf gi moo wet gi moo sut wet gi. Boo ko xoolee da nga naan ndaama la fekk yegsi na ci sa kaw. Laa ilaaha illallah.
Père nee na wet gi moo sut wet gi.
Waaw, xam nga nag Lamine bàyyil di ma contrôler. Di xool samay pakk pakk ak samay Force reste à la loi.
Force reste à la loi.
Del xool li baax li nga di ko wax te bàyyi lu lëndëm li.
Sa doom a ngi nii.
Waaw.
Say jàmbaar.
Say jàmbaar maa ngi lay nuyu.
Moo bëre sànq digganteem ak Bébé Talla. Waaye dañoo tëwoo ñoom ñaar.
Say jàmbaar maa ngi lay nuyu.
Waaw.
Jox leen ma numéro micro.
Ñëwal.
Ñëwal.
Waaw Père Pala doomu nay Lamine maa ngi lay fay.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi delloo ziar bu wér a wér.
Mais ginnaaw bi nga amee ndam lu mel nii.
Waaw.
Dañoo match nul, mais Man d'accord ma quoi, Lamine.
Ah, match nul la kon. Lan moo tax?
Parce que arbitre bi chaque jour rek sama adversaire maa koy heurtel di bëre si kawam, muy dem ba si saako yi.
Père Pala mi ngi koy wax fii.
Waaw, mais su ma ko heurtelee ba si damay teg lay cinq action si kawam. Dem naa ba sama loxo si meeku si biir. Après action yi bëri dama koy dagg.
Xam nga man sax wax naa ne arbitre bi say jàmbaar mo li ëpp moom mooy def attaque yi. Kon avertissement bi ñi ngi ko war a jox adversaire am, ndax tournoi la, dafa am lu leen war a tàggale. Ginnaaw bi loolu amee, yow lan ban jàngat nga ci mën a def?
Waaw, jàngat bi si def rek moo ñu gën a xoolaat arbitrage bi. Parce que même arbitre central bu jumee sax, am na ay juges yoo xam ne ñoo nekk si ginnaaw. War nañ ko mën di indiquer naan ko kii mu ngi reculer, mu ngi reculer. Xam nga, mais kalaaf la woon, dama si dugg, ñëpp ne dañ ma mën. Man maa ngi ci liggéey ba tey, commencé maa ngi ci liggéey bi di continuer, dese na ma deux combats.
Daa mel ne da nga am jafe-jafe ci pied bi mu la tegal.